Kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Kii nu janoon nag mooy soxna Maam Jaara Mbay, mooy jëwrinu Ansar, mu nekk ci liggéey bi. Soxna Maam Jaara, mu mel ni daayira Ansar am nañ ndam lu am solo, ndax liggéey bi nga xam ne mooy forum international bu diaspora mouride, Yàlla dogal nañu waajal ko, waaye mu réussir lool, nit ñi wuy si ko fenn fu nekk ci biir réew ak bitim réew. Ana ban yëg-yëg ngeen ci am ak ban message ngay jox mbokk taalibe yi?
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi wax ci turu daayira Ansar, macha Allah, di santati Cheikhuna Ahmadul Xaddim rek, ndax di ñaanal Sëñ Muntaxa al Bachir mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal xalif général de Baye Fall it mu yàgg fi lool te wér, ñu ànd ko bokk ko ba aljana, Yàlla na yéex. Daayira Ansar waa Touba Italie, may wax nag ci turu waa daayira bi yëpp, di wax tamit ci turu Serigne Mbaye Gueye Mbaye mi nga xam ne dama naan mooy l'infatigable, ndeysaan, ndax daayira bi da koo jaral lu ne, ndax liñ naan mbiru ku tedd ki tànk kanam la, amul tànk ginnaaw, ndax bi mooy troisième édition fii ci forum bi ci université bi, ndax exposition lañ doon jëkk a def ci buntu kër Sëñ Abdou Lahat, macha Allah. Léegi nag mu dem ba wax dëgg Yàlla am ampleur bi, takkaat laxasaay la rek, takkaat laxasaay la, ndax mbirum sëriñ bi bërigo boo teg ci mbartal la, boo poussé mu dem, boo poussé mu dem. Kon bokk Yàlla nañu bokk ci ñuy puus te ñu bañ cee gis suñu bopp, macha Allah, ndax buñ ne forum international de la diaspora, kon bokk yemul ci Italie kese, waa Angleterre ñi ngi fi, waa Argentine ñi ngi fi, waa France tamit ñi ngi fi, te ku ci nekk yaa ngi wax sa yitte, di fesal sa yéene ak sa cofeel ci liggéey bi, macha Allah. Di ñaan Yàlla rek mu jëm kanam, wax dëgg Yàlla. Di sant nag ñi ma bokkal liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ndax boobu ba léegi tooguñu, taxawuñu. Ñi ñëwul tamit seen xol a ngi fi. Ñun daal duñu def lu dul sant rek, di gën a jàjjuwaat nag ci comportement yi rek, macha Allah, rawatina nag ñun soxna yi.
Am na solo. Ban message ngay joxe ci mbooloo mi nga xam ne mooy Ansar, nga xam dañoo bàyyi seen diine ñëw ci diine lislaam, waaye non seulement yaakaar Sëñ Tuubaa? Ban jàppale lañ fas yéene war leen a defal ci mboolem daayira yi, rawatina kër Sëñ Tuubaa yi?
Macha Allah, di santate rek, ndax di ñaanal Sëñ Muxtala, yal na Yàlla yokk ay leeram, taasu ci barkeem, ndax lii lépp ay rogolaatam la, macha Allah. Di ñaanal doomam ci Sëriñ Mamor Mbàkke moom it, macha Allah, ndax moo ñu jox turu daayira Ansar bi, ndax heure boo xëyee rek sëriñ bi dalay gën a teg ci yoon, macha Allah. Di ñaan Yàlla lafal ñu cat, ndax Sëñ Abdou Samad mu sëriñ Son Ibu, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax dafa innové. Innové bi mooy dafa ñëw Italie ne Ansar bu nekk wa nañ ko wutal yaay, bu dee góor Yàlla ñu wutal ko baay. Moom nag mu bàyyoo soxna Fatima ba nga xam ne këram la nekk, ndeysaan. Démb rek ñu ngi doon waxtaan ne moom dafa am kersa, ndax ba mu ñëwee ba léegi dara manqué wul, te loolu message la boo xam ne ni ko sëriñ Abdou Samad defee rek, ñëpp rek war nañ cee tàbbal ci loolu mu def, muy acte bu rafet, macha Allah. Kon boog ñu ngi lancé message bi àdduna bi yëpp, képp koo xam ne rek tuub na dugg ci diine, ndax famem dañ koy bàyyi te lu bari ci àddunaam tamit da koy xaw a rëcc. Kon ci ñun lañuy jublu, ñun ñooy seeni seetu. Kon boog lépp lu ñu mën a góorgóorlu rek, nañu yokk paste fi, yokk comportement yi ba nga xamante ne ci ñun la ñuy roy, te ñun dafa am beneen taxawaay bu ñu war a taxaw, macha Allah, muy di leen jox bon exemple. Kon boog li sëñ Abdou Samad def rek ñëpp la war, wax dëgg Yàlla, te kilifa yi yëpp am nañ ci yéene, ndax tey sëñ Cheikh ñëw na fi mu sëñ Muntaxa, sëñ Ahmadou Badiou, sëñ Muntaxa Al Bachir yabal ko fi. Ñun daal wax dëgg Yàlla kontaan nañu, bég nañu, te am nañu tamit lu kawe njort, macha Allah. Dañuy ñaan Yàlla mu sax dàkk ba aljana, Yàlla na yéex te ñu bañ cee gis suñu bopp.
Macha Allah.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Mbay mu jiite soxnay Ansaar yi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, waaye di feddali kàddu yu am solo yi nga xam ne wax na ko te Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou bu def ko, muy acte bu rafet boo xam ne kenn ku nekk war na ko roy ci moom, te it danañ ko roye kon ci diine, te mooy kenn ku ne fexe ba waa Ansaar mu am ci kenn bàyyoo ko wala mu ndayoo ko. Loolu lu am solo la, dana tax duñu tumuranke fa nga xam ne fa lañ jóge woon, waaye dana taxit ñu gën a jàng lan li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg lislaam. Kon ñu ngi sant bu baax, wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.